الحمد لله كريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به فما عاقني وقادني إليه بتحلي من بعد ما عذبه بتحلي وبحرمة مطلب الفوزين هب لنا سعادة دارين.
Defar leen seen rang yi, defar seen rang yi. Seen rang yi. Nañ taxaw.
عني جزاك رب يوم الجزاء جزاك ربي يا خير خير المحاب بلا جزاء.
La ilaha illallah.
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 La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Koy xamal ni kat mu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi. Waaye moom ndaje bi li ko waral lépp du lu dul fonk ko, bëgg ko, yëg ko itam, waaye itam def ko sëriñam, te itam sëriñ bi di jublu ci loole rek wane yoon. Bëgg képp koo xam ne nii rek moo xam jëwriñ nga wala moo xam membre nga, kañu la toppaloo rek nga topp ko, waaye kéem na mu waree, di jëfee ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ndax yoonu murit moom loole rek moo ko sos, muy jëfe ndigal bàyyi tere. Ndax yoonu murit itam ñett yooyu damay wax ne yi taxawee ci lislaam, muy imaan geeg islaam geeg ixsaan gi, moom mooy ñëwaat itam rek ci yoonu murit. Mooy taalibe yi, mooy teggin gi, mooy itam worma yi. Taalibe gi nag mooy tënku ci jëfe ndigal bàyyi tere. Worma yi nag mooy tax lépp loo sàkku rek nga am ko kéem na nga ko bëggee. Waaye teggin yi nag moom mooy tax lépp loo fi teg rek nga mën koo teggi. Kon murit bi ci loolee rek la war a sos boppam. Loolee rek la Sëriñ Maam Cerno Mbàkke bëgg a wane ci yoon wi, muy akub taalibe, akub yar, akub teggin. Te itam moom boo xoolee bés bi ni mu bindoo ak ni mu meloo, da nga xam ne moom giirut kenn ku dul boroomam, fonkut kenn itam ku dul boroomam. Ku mu jàpp rek jàpp na la ngir Yàlla, ku muy fonk itam dalay fonk ngir jëmmi Yàlla. Moo waral bés bi demee nii, ñu tudd fi Yàlla, lu jiitu jàng nañ fi ay xasida, waaye ñu ñaan loolee lépp borom bi def ko ay yiw ba bés bi nga xam ne dañ ko darajalee mawlidu zaman, waaye itam sëriñ bi di ci woote ab mbégte muy busra ji. Yàlla na ci mboolem seen koo xam ne ñëw nga rek nga jëlee fi am mbég, te bépp aajo boo xam ne itam indi woon nga ko fi, Yàlla na ko borom bi saafara ci darajay sëriñ bi, ci kéemtaanu sëriñ bi. Ndax kat am nañ ci yaakaar, te itam sëriñ bi Yàlla rek lañ ko toppee. Sëriñ bi nag toppee giñ ko topp ngir Yàlla moo waral lu mu ñu digal duñu ci xalaat. Yoonu murit nag da ngay gis léeg-léeg ñu ne ci yoon bi di yéemu. Képp koo gis mu ne ci yoonu murit di yéemu ci jëf rek, moom daa tënku ci ab xelam. Waaye képp ku dëgg tënku ci ab xolam, tënku ci ay jëf, wala kulleel moom doo yéemu ci kenn, waaye nag di nga naw ab jëf. Te naw ab jëf mooy waral fépp foo gis lu baax rek nga teg fa sa tànk, te xam ne kat loolee sëriñ bi di wax saa su nekk, te itam bëri lu mu koy biral ci li nga xam ne mooy wàccuwaay yu bés bi, te itam fa la ñuy tëjee kàddu yi, muy fu waay yam moom moo fa yemale boppam. Kon du ñu def lu dul jël kàddu yi jébbal ko sëriñ Dam, mu gàggiwaat ñu, dimbiliwaat ñu, rootalaat ñu. Waaye bu fekkee ne ndab yooyu takkoon na itam, nanu ko sëriñ bi raxasal. Bu nu ko raxasalee, bu nu ko diyolee itam, nanu ko sàmmal ba dootul taq, ba dootul tuur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi ci diine, mbokk yi ci pas-pas, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Te nuyoo ba gën a sell, te mooy Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy anzilu naasa manazilahum, mu wàcce nit ñi kéem seen wàcce bi leen seen borom jox. Ndax écran bi nga xam ne Yàlla jox na ko nit, ndax Yàlla bi mu sàkkee suuf, yabalul jinne mu wutu ko ci kaw suuf, yabalul malaaka mu wutu ko ci kaw suuf, yabalul bàyyima mu wutu ko ci kaw suuf, waaye nit la yebal. Te nit kooku moo nekk xalifatullahi fil ard. Li tax Yàlla bëgg nit nekkal ko xalifatullahi fil ard, mu wutu Yàlla ci kaw suuf, kon nit war na koo xam. Waaw, mooy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu nag asfala saafiliin. Kon nit kooka war naa mën a góorgóorlu ba xam li tax mu wutu Yàlla ci kaw suuf.
Kon nag noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ci jiital sëriñ bi, di ko jox wàccuwaayam. Tey am mbégte lool ci kii bu rafet ji, jëf ji buñ ko yéene woon te defuñu ko rek, loola rek ak sant la. Ndax dañuy wax ne Yàlla li muy fay dafay doon jëf, waaye bu ñuy atte mën nañu atte ci yéene, ndax innamal a'malu binniyat. L'islam même boo yéene woon a rey nit te reyoo ko, borom xam-xam yi buñ lay atte dañ lay attee ko rey nit. Kon même ku yéene jëf lu baax te jëfoo ko it, yool wa Yàlla dala koy fay, rawatina nag mu yéenee jëf lu baax pare mu jëf ko. Kon bis bi sëriñ bi bëgg nañ ci lool, di la sant tey sant mbokk yi nga xam ne da nga koo ànd ak ñoom def ko. Day mel ne su ma bëggee wàññi tur rek man na ma juum. Waaw, kon nag noo ngi sant mboole seen góor Yàlla yi fi teew, di sant it kii yi fi teew, mboole seen soxna, di ñaan borom bi mu dëgëral leen, sàmm leen ba kattan mu yokk leen ko. Ndax am murit liñ koy ñaanal du lenn lu dul mu yeggale aw yoon, Yàlla sàmm ko te mboole seen kattan mu daa ko koy defal. Ndax murit su amee yoon te kattan amu ko, lam bëgg du ko am. Su amee kattanu liggéeyal sëriñ bi te aw yoonam guddut, lam bëgg mën na ko bañ am. Kon Yàlla na suñ borom gën laa dëgëral te dolli la kattan te liwal saw fan, guddal saw fan. Waaw, ndax dañuy wax ne nag wu ñuul ku ci am soow mu weex sant Yàlla, waaye nag bi nag ñuulul, nag bi soow mi ni mel noonu la jëmm ji mel. Ndax nun ñi nga xam ne dañoo bokk sëriñ bi, donte bokkuñu way jur, sëriñ bi daf noo yar ci bennoo. Waaw, fexe ba duñu xàmmee diw ak diw, ñoom ñoo bokk way jur. Loolu nag ci jikko la, ndax Sëriñ Tuuba laata muy dem géej sant wi fi la ko bàyyi, bi mu ñëwaatee fi la ko fekk. Li tax ñëpp bàyyi ña santoon santoo topp ko moom mooy li Yàlla doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy wa innaka la ala xuliqil azim. Kon ñun jikko jooju la sëriñ bi liwee suñu jëmm te tabaxee suñu jëmm. Bis bi nag doon bis boo xam ne mbégte lañ ci misaal, ndax ci la borom daaru gonte woon lii Ndar, dem Ndar, fekk fa gouverneur jël lettre bi ko sëriñ bi mag bi joxoon ndax ko jox gouverneur. Borom daaru toog ba yàgg, gouverneur ne ko ndax yow la Sëriñ Tuubaa? Mu ne ko déedéet, duma Sëriñ Tuubaa. Boo ko gisee kooku da nga xam ne kooku da man it duma moom. Loola rek dafay firndeel ne maanaam borom daaru cër ci cërub Sëriñ Tuubaa, ndax li tax Sëriñ Tuubaa ami mag am ñeneen ñu féete borom daaru mag, moom muy génn jël yoon yi dénk ko Cerno. Kon Cerno day lépp xaaru yoonu murid, ndax waykat ba wax ne ba Bamba waajee ba jëm ca tukki ba, woolu na Fàllu ak Mustafa ak waa kër ga, naa dénk naa leen Yàlla ak Rasulu ak Cerno Ibra Faat mi mu wóolu. Keroog ba Bamba ñibbisee ba ñëw Ndakaaru, keroog la naan nu wol ko ndaamal daaru. Sëriñ ki jël Issa Diène la yónni, moo fa dem ne ko nga wuy ji Cerno, tey ji lii nga ndam, am nga ndam. Kon képp koo xam ne liwee nañ la Cerno, tudde nañ la Cerno, loola ab ci la cër la. Te moom nee ñu mel ba ñu doonee tout tànk mën nañ ko mel. Maa ngi fàttaliku man nag daanaka sëriñ bi lu mu def du ma ko fàtte. Maa ngi fàttaliku bi ñuy bokk daara di jàng, sëriñ bi mas naa bind téere jox ko, bind téere jox ma, ba pare wax ne yéen ñaar li ngeen ni rawantee du bëri, dama bëgg ngeen tolloo pas-pas. Maa ngi fàttaliku it am na murit bu mas a jël photo defaral ma ko, indil ma ko Kër Masaar. Sëñ bi ne ma jëlal bi nga lii ko borom daaru, nga jox ko maam Cerno. Kon ci laa xam ne am na lu kii namm, lu sëñ bi namm. Ndax man bu ma toogee ci mbooloo, bu sëriñ bi di wax, du ma bàyyi xel yi doon kiimaan ci wax bi, waaye li fay doon njariñ. Ndax kiimaan mën ngaa yéemu jug Jug dem. Am murit warta yéemu jug dem, da war a fexe ba li koy yéem mu xool naka lay def ba keneen mu yéemu ci jëmmam. Loolu lay wax murit yi ma àndal. Dama leen wax ne leen bu leen yéemu ci jëmmi nit ñi, waaye yéemu leen ci seen jëmmi bopp, naka la leen Sëriñ Tuubaa def. Su ngeen paree ngeen fexe ni leen Sëriñ Tuubaa def, ngeen fexe ni ko seeni morom. Moo tax man gëw ma ñëwoon dem ci sëñ bi, sëñ bi yéem la. Man li ma gëm mooy ñëwal ma yéem la ba noppi, su ma paree léegi yóbbu la ci sëñ mu yéem la. Te foofu la liggéey bi toll. Kon nag sëriñ bi sant nañ baax ci xéewal yeeg ak mbégte mi nga xam ne dañ ko àndal. Ndax bu nu bëggee wax ñi xamul sax dañ naan ñoom ñaar a bokk baay, boo demee mën na koy jaay. Ndax dañuy wax ne kuy lii téere aw téere ude lépp lu mu wax ci béy wu feebar ñu ne ki bar dar wax. Waaye daal am na loo xam ne mi ngi ci suñu xol, te it mi ngi ci suñu xel, te it suñu cër a ngi koy dox. Te suñu wax ne xal bi lahu fi taabi jismi takraaru li annahu lil oda wanuru jaraaru. Maanaam xol bi dafay yedd samay cër ci bëgg koo yóbbu cig leer. Lu tax mooy nit mi ngi jóge cig leer, bi mu ñëwee nag Yàlla da koo couplé ak yaram. Ruux ak yaram bi ñu sëyee dañoo jur doom ju tudd bakkan. Bakkan nag al amaatu bi suu'i ma nga ca, lawaama mi ngi ca, mulhima ma ngi ca. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin. Bo su fekkee ne bëgg ngaa rey mulhima bi xidmatin aw bi xobbin lawaama aw adiyatin mulhima. Mulhima bu deewee léegi nag radiyatan dafay ñëw. Yow jaam bi, yow yaay am intention pour jublu sa borom. Mardiyatan ñëw, Yàlla am intention pour jublu la. Fadxuli fi ibaadi, léegi jalaal ak jamaal daje, kamal am. Kon nag loolu ñoo ngi ñaan mu daje ci seen jëmm ji. Tey wax ne na ngeen gën a roy ci moom, ndax royuwaay la. Royuwaay nag nit du bàyyi ba gis mbooloo mi fexe koo doon royuwaay ci sa biir kër, ci sa biir njaboot, ci sa biiri doom, ci sa biiri soxna, fa ngay doon royuwaay. Parce que man dama koy wax sama soxna, di ko wax sama way juru jigéen, di ko wax ñi may àndal, man nii may mel ci kër gi noonu lay bëgg a mel fu ma génnee. Bëgguma benn taalibe ñëw li may wax ci biti mu wuteeg li may wax ci biir. Kon dafay mel ne man li ma nekk du noona. Ñun nag sëriñ bi nim ñu xasee ba yore noonu la. Kenn ci ñun tamit du ki moroom jay moroom. Képp ku ci nekkul ci lu dul noona, tey ne sëñ bi nii kat buñ ko doxee woon nii ak nii. Kon loola sant nañ ci sëriñ bi. Ndax am na ñoo xam ne mën nañoo sant comme kii bi ñu sant, sant bi ñu sant, waaye ñu bari duñ leen nawloo. Damay wax ne jigéen ñi boo leen gisee ñoo sol yére te nga bëgg ca yére ba mooy kii bañ sol rafet, yére biñ sol. Ci pays Yàlla yi tamit boo demee am na ñoo xam ne ku leen gis dafay bëgg a mel ne ñoom. Ni nit di gisee nit mu sol yére nga bëgg ci yéreem bi ngir kii bi mu sol, xeetu yére beeg ni mu ko ñawee ak rafet gi mu rafet. Nit ki tamit mën naa sooboo noonu ci Yàlla ba ñëpp bëgg a ci ne moom mel ne moom. Fekk doonagoo murit boo xam ne nit ñi dañ lay xool bëgg a mel ne yow, yow doonagoo murit. Am murit dafa war a dem ba toll foo xam ne nit da koy xool bëgg a mel ne moom. Waaye man magum murit la, diwa doonoon sama sëriñ, daanaa màggali, daanaa dem ci dal ba bu ñu togg ma togg. Waaw, ndax yow li doxoon sa diggante ak sëriñ bi da nga ko daan laaj sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi ngi la daan soppi Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne ab teen gis nañ ko, baag tamit am nañ ko, waaye ñoom bëgguñoo naan. Am ñoo xam ne kii nañ baag, am nañ baag, waaye teen buñ naanee lañ amul. Am ñoo xam ne am nañ teeg waaye teen, waaye baag buñ ci yor lañ amul. Ki nga xam ne dafa am teen ba pare am baag mooy ki nga xam ne dafa am sayxul murabbi ba pare nekk ci biir kër gi, waaye pas-pasu liggéeyal Yàlla la amul. Ki nga xam ne dafa am teen te liwul baag te amul baag mooy ki nga xam ne am na Seexul murabbi mais amul pas-pasu ñu sóob ko ci Yàlla. Ki nga xam ne dafa am baag te gisul teen mooy ki am pas-pasu yegg ci Yàlla te amul Seexul murabbi bu bëgg a sóob. Màggal dafa am forme ak fond. Ci màggali normalement lii ci Yàlla xëy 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 màgg ci Yàlla war na koo def. Képp ko màggalee te màggoo ci Yàlla, xamal ne sax màgg def na. Ndax Yàlla day wax ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaalu taqwa minkum.
Yàpp yu soxla moo ko, deret bi soxla moo ko, ragal Yàlla laaj soxla. Ragal Yàlla googu nag moom la Sëriñ Tuubaa di soob nit ñi. Moo tax kon sunna yonent bi bu dee ne des na koy yeesalaat, mooy sant la Yàlla sëriñ bi, sant la Yàlla, sant la sëriñ bi Yàlla bokk la. Waaye loolu sax mën naa ne sant la Yàlla sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne damma xayaati li xayaatillah, damaa seyal sama dund ci dund suñ borom bi. Ndax saa boo ne jàkk sëriñ bi rek sa xel dafay dem ci borom bi. Li tax nga ne jàkk sëriñ bi sa xel dem ci borom bi mooy daa seeyal dund ak dundu Yàlla bi. Kon nag nanu jéem a góorgóorlu bu baax ba noppi jëwriñ bu ci ne fam ne mu nekk fa sëriñ bi. Maanaam nit ñi dootuñu xool sëriñ bi yéemu, waaye jëwriñ bi moom la ñuy xool yéemu. Loolu nag li koy waral mooy faaw nga amuk dal, faaw nga amuk yar, faaw nga yeewu ci sa borom, faaw nga nangoo soobu ci Yàlla. Ñi nga gis ñu soobu ba ci yàgg génnaat mooy fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñi nga xam ne nag bëgguñoo soobu ñooñu mul hima, fa alhamaha fujuraha taqwa mooy mulhima. Ñi nga xam ne dañoo soobu ba pare génnaat, law waama mooy ñi nga xam ne bëgguñoo soobu, ñooñu même boo doon wax ak ñoom ci lu baax duñ ko dem, ndax wallazina ala qulubihim maradun fa zaadahumullahu marad. Ñi nga xam ne nag ñoom bëgg nañu soobu, waaye ci biir soobu gi buñ defee lu bon dañ naan garawul, moom mooy kii bi sooy al amaatu bi sooy, mooy moom mooy inna nafsa la amaatu bi sooy. Kon bakkan yooyu murid bi su ko bëggee ren bi yooyu ma wax rek, suba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin, benn bi dee, aw bi xubbin beneen bi dee, aw hadiyatin beneen bi dee. Bu fekkee ne nag yooyu rendi woo ko, su boobaa mën ngaa doon murid ci forme, ku la gis mën naa naw say wax. Mooy li Alxuraan di wax ne wala talbisul xaqa bil baatili wa taktumul xaqa wa antum taalamun. Koo waxal man koo waar ci Yàlla, mais soo wéetee ci sa biir xol xam nga ne yow li wag Yàlla. Kon nag nanu jéem a góorgóorlu baax te am pas-pas. Mboole seen daayira Mawridu Zamaan, yéen da ngeen a war a fexe toppaat ci ginnaaw ndigal yi, ndax ñii ngeen seet si bu dee ci wàllu pas-pasu liggéey sëriñ bi, ñoom fiñ ci toll yéen defe naa liwagu leen fa, tollugu leen fa. Te bu dee tàmbali yéen a leen njëkk a tàmbali, te loolu jar nañu bàyyi ci xel. Jëwriñ yi fexe royaat ci kii Masamba, jëwriñ Masamba, ndax gis lu baax wax ko du wàññi dara ci sa baax. Waaw, kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Jëf nag li ma ci wax du toog di berndewu, waaye mooy li nu war sunu diggante ak sëriñ bi ñu fexe koo def. Bu fekkee ne li nu war sunu diggante ak sëriñ bi fee lañ koy bàyyi di def li nu war nun ci sunu bopp, kon su boobaa loola jëfal suñu bopp la. Fii liggéey bi toll, danoo doon xeetu kilifa yoo xam ne ba léegi duñu ragal kenn topp ñu, duñu ragal kenn bàyyi ñu. Waaye it ku ñu bàyyi boo demee di nga xam ne man de li taxoon ma bàyyi li ma jàpp ba léegi gisaatuma la neen. Mooy gumba guñ ne suba di nga xool nga li sa bant fan sànni sa bant, nga xëy suba bëgg a xool mënoo xool, da ngay xëy di kii rek. Kon gumba balaa sànni bantam ay bëtam dañ ko war a xuppi xippi, waaye gumba bu sànni bantam te xippi ñu bëtam mooy murid boo xam ne murid folklore la. Loo gis muy riir nga daw dugg ca Bamba partout, loo gis muy riir te yooyu forme bi la. Gis nga liw géej gi, yoonu géej gi waxtaanee ko baax na, mbindum Sëriñ Tuubaa waxtaanee ko baax na, waaye jamono ji liñ war a def mooy ñun tàmbali nañoo durus ci xas di Sëriñ Tuubaa yi, faydu bi sëriñ bi bind tàmbali nañ ko booleeg ay guddi zikr di nawafil. Ginnaaw suñu jëmm yi dafa doon lu defaru, kenn ku ci ne booy ñëwati màggal téeméeri nit yoo defar ñoom nga war a àndal. Loolu mooy màggal. Kenn ku ne booy ñëw màggal yow téeméeri nit yoo defar moom nga war a àndal, parce que li tax ñuy wax màggal du lekk ak naan. Bu doon ne lekk ak naan rek kenn ku ne sa kër fa nga toog di nga ko fa defee. Kon li tax ñuy woote màggal mooy santale sa sëriñ bi Yàlla. Kon koo defar rek kon mel na ne yow fexe nga moom mu tàmbali bi ci Yàlla sant Yàlla, ndax Yàlla su bindoon na ko te moom liwul Yàlla, santul Yàlla. Ndax li taxoon santul Yàlla mooy xol bi moom moo gindeekul ci leeru Yàlla.
Comme fexe nga ba gindi xol bi ci leeru Yàlla, su boobaa dafay tàmbalee mu sant Yàlla te am jom ci suñu bopp te nangoo liggéey. Ñi nga xam ne dañuy jàng, ñu fexe ba farlu ci jàng yi, fexe ba def suñ bopp ne ñun ñoo war a jiite réew mi ëllëg. Fexe ba def suñ bopp ne réew mi bu jagee ëllëg nun la, buñ fi nekk di jéem a kiwal kenn, di sonal kenn, waaye nun nañ jàpp suñ bopp ne bu liggéey bi jagee nun la, bu réew mi jagee nun la. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy xeexale, gis nga ko, moom newul damay xeexe ngir samay doom, dane sa boobu ay bat yi anna Allah aradan ana la min ujaa wa an akuna sabi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw. Bu ko neexoon ay doom lay wax, waaye moom li mu wax mooy ñi nga xam ne maa leen yilif ci liwu rox, ci wàllu rox. Ndax képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa la yilif ci wàllu rox, da ngay lii ci loolu, dugg ci loolu. Kon nag nanu fexee farlu ba ni sëñ bi def sunuy jëmm, ñu fexe koo def noonu. Am na ñoo xam ne ak murid ci am ci lañ ko teg xel, mooy su ma waree ziyaar sëñ bi rek faaw mbooloo toog, su ma bëggee wax mbaaxu sëriñ bi faaw mbooloo toog, te loola du ak murid. Loolu mooy sens contraire lu murid. Ak murid da ngaa war a dem fu kenn xamul sëriñ bi, nga defa wane mbaaxu sëriñ bi. Ak murid bi mën ngaa jëflanteeg sëriñ bi ba noppi te kenn du xam ne jëflante nga sëriñ bi. Ndax ku ci amoon soxna boo dee ànd ak moom kenn mën naa ba yëg ne ànd nga ak moom, waaye bis bu amee doom firnde lay doon ci ñi doon seetaan xam ne kii waajuram bu góor kii la. Kon loola lan la jëf. Même baykat bi boo demee ci tool bi buy bay dafay wàq ba mu xóot mu suul, kenn mën naa bañ a xam ne suul na, waaye bis bu Yàlla tawee bu tàmbalee kii ca kaw rek yéeg ca kaw, ku romb danaan tool bii rek kii diwoo ko moom. Te su boobaa du yem ci xam ne tool bi ba bàyyi diwoo ko moom, waaye day xam ne ndax dugub la mbaa gerte, ndax gis na li mu meññ. Kon daal ñoo ngi sant bu baax sëriñ bi, di la ñaanal Yàlla mu liwal la cat, mu lafal la cat, te defal la tawfeex, te saw yoon mu yeggale ko. Jëf ju baax kenn liwu ko nëbb, waru ko nëbb, ndax nit ñaa ngi def lu bon te kenn nëbb ko. Ren ji dafa dem ci fi ñu jaayee nag, mu lii fa nag, mu jënd fa nag woo xam ne lu toll ci 500 000 war na koo jar, wala sax lu ko ëpp, mu yëkkati ko daan lii ma ko jox ma ko. Xam nga ne loola defe naa li bu rafet la, jëf ju rafet la. Te loolu mënoon na ne mën naa ko def sama diggante ak sëriñ bi, waaye dañuy wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt ba. Amaana sax bunt ba baaxul, waaye mën na koy warmaale bunt bi. Ndax nun bu dee liwante ci Yàlla gënante wuñ, waaye magante rek moom lañ def. Sant bi ma sant moom la am, way jur bi ma am bu baax moom la am, way juróom jigéen baax gi mu baax moom la sama way jur baax, waaye su ma ko defalee daf ma ko defal te Yàlla tax. Kon nun buñ ko doon fay ci wax mënuñu koo fay, buñ ko doon fay ci jëf mënuñu koo fay. Léegi nag comme que dafa lebal suñ borom, li ñuy ñaan moom mooy suñ borom mu laa koy fay. Man de su may dem fenn, lépp lu ma gis ci lu baax, sama doole su ko matee mën naa ko jënd, mu ñëwee maa koy indil. Sama doole bu ko motewul sama xel a nga koy xalaat, parce que man ni may dundee mooy comme que man la sëriñ bi jiital ca kanam, wala comme que man ñoom man lañ jiital, bëgguma juum. Mais moo tax seeni bëgg-bëgg ñu moom lay xool ñoom ba noppi, léegi man ndokkee teg sama bëgg-bëgg. Kon daal ñoo ngi ñaan Yàlla mu taxawu la te defal la tawfeex ba yoonu sëriñ bi bu la ci kenn man ci wàllu pas-pas ak jëf. Waaw, ndax man damaa jàpp ne foofu lañu rawante, ndax njàng mi baax na, waaye boo xoolee mag ñi ñëwoon ci sëriñ bu mag bi yi fi jeexaloon nañ fanooni xam-xam yi. Moo tax gis nga koo ci gis mu jàng, su bëggee xam Yàlla day teg njàng ma ne su paree, ndax koo xam ne bind nga kaamil, mboole seen li nga war a def yëpp def nga ko ba noppi, ñëwaat jébbal sa bopp sëriñ bi, mooy kon am na leneen lu muy def ci yow. Waaw, ndax bi nga ko jàngee pare da nga ko waroon a xam. Léegi nag li ci biir moom nga xamul, moo tax nga ñëw ci sëriñ bi moom man la koo xamal dégg-dégg boobu nga li ko am.
Kon nag sëriñ bi sant nañ bu baax. Sant moom du li sant wees sant. Waaw, Yàlla na suñ borom gën leen a taxaw, defal leen tawfeex ba jëf ngeen li ko lool, ngeen jëf ko lool. Te jàpp nañ ne suñ wax ji suñ borom dina ko nangu, ndax bisu tey bis la boo xam ne Yàlla dina ci la ci def li ñaan nangu ñaan, ndax ci la Sëriñ Tuubaa li woon Cerno wóoloo woon Cerno ba dénk ko. Yow it ci nga ñu joxee yitte ba li ñu bis ba tuddee ñu bis bi, ci la tombeek ñu ne suba la màggal. Kon léegi imaan dugg na, islam dugg na, ihsaan dugg. Kon loola suñ borom mën na koo nangu. Kon daal sëriñ bi sant nañ baax, tey feddaliwaat sunu cofeel ci seen jëmm, cofeel goo xam ne nag nday mënu ci dara, bàyyi mënu ci dara, ab teeri bi mënu ci dara, wëllëre bi mënu ci dara. Loola déggante nun la ak yéen ak borom bi. Kon nag sant nañ baax, di wax murid yi nanu gën a góorgóorluwaat baax te ci toolub jëf nañ fexe ba kenn bu mu leen ci man, muy ñi ànd ak suñ maam Cerno, muy ñi ànd ak man. Waaw, ndax ñi ànd ak man ñoom ñoo ànd ak suñ maam Cerno, ndax riyaadu saalihiina ak mawridu zamaniya. Mawridu zamaniya dafay doon ndox, riyaadu saalihiina nag benn genre gàncax la. Gàncax nag li koy roose ndox la. Kon ndox moom gis nga ko, bu gàncax gi amul moom kenn soxlawu ko. Gàncax gi tamit su amul ndox du dund gi du yomb. Kon gis nga ko, booloo fees war naa feeñ foofu. Waaye daal mawridu zamaniya nañ fexe roy ci riyaadu saalihiin ci wàllu pas-pas, ci wàllu dal, ci wàllu yar, ci wàllu taalibe. Jëwriñ yi tamit nañ fexe roy Masamba, ndax wax lu lul dëgg man dama ko fas yéene wul sama àdduna. Li tax ñu may tooñee ne ma yow da ngaa xaw a naqari deret, loolu la. Waaw, parce que man dama wax lu ma gëmut ak it bëgg maa wax lu dëgg. Moom moo tax li may wax ni dafay doon dëgg ci man. Dafay naa jëwriñ Cheikh ak Ablaye Diouf biñ ñëwee lii naa leen ko, wax naa leen ko, ne leen ñee dañ leen ëpp pas-pas. Waaw, kon na ngeen fexe di kii ci ñoom. Waaw, bëri bëri la baax na, waaye fexe ba barkelle ku gën. Barkelle nag mooy kenn ku ne fa la sëñ bi teg nga ne fa la nga fa nekkee tey sakku ngërëmal Yàlla. Waaw, su boobaa bari gi Yàlla da koy dindi, barkel gi ñëw. Kon Yàlla na Yàlla def ngeen barkel, barkel borom daaru. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.